Mbokku internet yi nag, dal leen ak jàmm ci lépp xibaar. Nar ko dooree nag ak activiste bi te it di rappeur di Kilifeu. Moom nag daanaka jot nañ ko dégg démb ci teewaay ki nga xamante ne nag moom mooy accusateur am bi di Thierno Amadou Diallo. Li ni mel nag, ñaar ñooñu le jot nañoo janoo ni ki démb, waaye nag boobu lépp janoo nag daanaka yëngu woon na lool, ba tax na nag partie civile bi fas yéenewul benn yoon rocci li nga xamante ne moom mooy plainte am. Ba tey ci boobu lépp vidéo, moom Thier nag daan nay nangu ni ki moom moo filmé Kilifeu, waaye publier wul boobu lépp vidéo. Jàpp nañu ni ki ab célébrité nag moom moo daal di publier boobu lépp vidéo ci réseaux sociaux yi. Kilifeu nag daan nañ koy toppee ci wàllub luubal, te it danañ ko defeere ci alxamis gi ca kanamu procureur. Toftal ci li nga xamante ne moom mooy wàllub trafic faux passeport, ñaari député ak benn maire ak benn faussaire nag daanaka li ni mel seeni business la, te it yàgg nañ ko def. Ba tax na faussaire bi di El Hadj Diadié Condé daal dinay indi ay leeral ci boobu lépp mbir gannaaw enquête bi nga xamante ne nag ñoo ngi koy amal. Moom nag daan nay xam ne ni ki da doon seeti ñaari député yooyu le ca Assemblée nationale, te it ñoom ñoo doon séddoo li nga xamante ne nag moom mooy koppar bi nga xamante ne dañ ko doon jël ci boobu lépp trafic faux passeport. Te it boobu lépp réseau moom moo doon gérer lépp li nga xamante ne aju na ci wàllub visa ca diwaanu Italie, France ak Allemagne. Mu nekk ab mafia bi nga xamante ne nag yàgg na fii ci diwaanu Sénégal, bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom. Li ni mel nag bokk na ci 12eelu législature bi. Boobu ba tey nag boobu lépp trafic nag ñoo ngi koy amal fii ci diwaanu Sénégal. Kàddu yooyu le nag la daal di yëkkati ca Assemblée nationale ci kanamu ki nga xamante ne nag moom mooy Moustapha Niass ak Aymérou Gningue, nekk président groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar. Daa di àddu ci leneen ngir waxtaanee li nga xamante ne nag moom mooy wàllub luwaas gi ak yokkute dund gi. Li ni mel nag nekk mbir mu soxal askan wi, ba tax na ca conseil des ministres njiitu réew mi di Macky Sall daal dina yëkkati ay kàddu jëmale ko ci li ni mel, xamle ni ki yokkute boobule daanaka nekk na mbir mi nga xamante ne nag xoj na bu baax a baax askanu Sénégal. Li nga xamante ne tamit moom mooy wàllub luwaas gi tamit sonal na leen bu baax a baax, te it fi mu toll nii gouvernement bi nag war na def kéemtulaay kàttanam ngir daa di yombal li nga xamante ne moom mooy dund gi. Daal di nay soññ ki nga xamante ne moom mooy ministre bi yor wàllub commerce ak ki nga xamante ne moom mooy ministre bi yor wàllub finance ak budget, ñu xool nan la ñuy def ci nu mu gën a gaawee ngir li nga xamante ne nag moom mooy wàllub dund gi nag mën a yomb, te it askanu Sénégal ñëpp mën ci jëfandiku ba kenn nag du ci gaañ moromam. Daan nay àddu tamit ci wàllub location bu cher bi, nan la ñu war a mën a def ba li ni mel nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy borom kër yi ak it locataires yi nag kenn ci ñoom nag mu bañ a sonn, ku ci nekk nag mën cee gis boppam. Desandi ba tey ci wàllub xibaar, waxtaanee li nga xamante ne nag moom mooy gàllankoor mbas mi di Covid 19. Sénégal nag daal na ñaax ngir ñu dëggal li nga xamante ne nag moom mooy ndogal yi nga xamante ne jël nañ ci, te it daal dinay lim tamit dëkk yi nga xamante ne nag yooyu lépp ndogal war nañ ko mën a respecté. Ministre bi yor wàllub transport aérien daal dinay jàpp ni ki restriction yi nga xamante ne yëkkati nañ ko teg ko ci ressortissants sénégalais yi war na nekk li nga xamante ne nag yeneen dëkk yi nag li mel ni dëkk Afrique yi, Amérique, Asie ak Europe, seen ressortissants yi nga xamante ne nag bëgg nañoo wutali fii ci diwaanu Sénégal war nañoo respecté nag li nga xamante ne moom mooy digle ya nga xamante ne ñoom tamit teg nañ ko, ndaxte ressortissants sénégalais ya nekk ci bitim réew ñoo ngi koy respecté. Lan moo tax ñoom ñii nag bu ñu ñëwee fii duñu respecté li ni mel? Mu nekk ay kàddu yi nga xamante ne nag yëkkati na ko, te it jàpp na ni ki ñoom it danañ wëyal seen liggéey ci li ni mel bu baax a baax. Kii di Cheikh Yérim Seck nag daal nay xamle ni ki élection locale ya ñuy waajal ci weerub janvier ci atum 2022 daanaka nag du am, bu ñu sukkandikoo nag ci kàddu journaliste bi te it di analyste politique Cheikh Yérim Seck nag daanaka loolu la daal di xamle, te it jàpp na ni ki yooyu lépp élection nag daanaka danañ ko puusaat. Ci xalaatam bu gàtt, jàpp na ni ki élection yi yëpp nag daanaka danañ ko amal ci atum 2024, waaye nag du am ci atum 2021 nii ci atum 2022. Yooyu lépp kàddu nag la daal di yëkkati ni ki démb gannaaw jano bi nga xamante ne nag am na ko ak MNF ci bii lépp chaîne de télé di 7TV.
Njiitu réew mi di Macky Sall daal dinay àddu ci situation Guinée. Sénégal nag rafetluwul benn yoon li nga xamante ne moom mooy coup d'état bi. Njiitu réew mi nag di Macky Sall daal dinay àddu gannaaw coup d'état ba nga xamante ne ràññee woon nañ ko ca diwaanu Guinée. Moom Macky Sall daanaka bokkoon na ca réunion bi nga xamante ne nag waa CEDEAO ñoo ngi ko doon amal ci boobu lépp mbir niki démb, waaye nag daal dinay fësal niki rafetluwul boobu lépp coup d'état, te it Sénégal nag dana ànd ak décision bi nga xamante ne moom la ca kaw nag nar a jël ngir xool nan la ñu war a mën a def ngir jàmm nag mën a dellusiwaat ci li nga xamante ne nag moom mooy wàllub constitution bi. Ndar keppee ko ak li nga xamante ne nag moom mooy xibaaru tàggat yaram yi. Jongante bi nga xamante ne nag Wakiya war na ko am ak Jambar FC nag, daanaka nag duñ ko amalati ca diwaanu Guinée, waaye nag fii ci diwaanu Sénégal lañ ko amal. Li ni mel nag ngir waajal li nga xamante ne moom mooy préliminaire coupe CAF bi nga xamante ne nag match aller retour la. Te it fi mu toll nii boobu lépp ndaje nag war na am dibeer bi 12 ci weerub septembre. Daanaka nag fii ci diwaanu Sénégal la ñuy amal boobu lépp match gannaaw yëngu-yëngu ya nga xamante ne nag moom la ñu ràññee ca diwaanu Guinée Conakry. Afrobasket 2021 daal nañoo fësal nag liste 12 lion yi nga xamante ne nag daanaka war nañoo football ci boobu lépp Afrobasket bi nga xamante ne nag war nañ ko door ci ay fan yu néew ca diwaanu Yaoundé, Cameroun. Ba tax na nag ki nga xamante ne moom mooy Moustapha Guèye daal dinay fësal boobu lépp liste nga xamante ne nag 12 yooyu le nag kii di Mati Fall ci la bokk, Bintu Jéeme, Yaay Irma Jéeme, Lena Ndiaye, Ndey Fatou Ndiaye, Soxna Fatou Silla, Anne Françoise Diouf, Mame Marie Sy, Oumou Khayri Sarr ak ki nga xamante ne nag moom mooy Madjiguène Sène. Daanaka ñi ñoo nekk nag joueuse ya nga xamante ne jot nañ leen a sélectionné ci li nga xamante ne nag moom mooy démarrage Afro Basket féminine ba ñu nar a amal ca Yaoundé. Mbokk yi nag, lii la ñu war a mën a jàpp ci ab tënk bu yem li nga xamante ne nag moom mooy wàllub xibaar.